Koy sonné sama kër, xaaral ma xool kan la. Oui, entrez, c'est pas fermé.
Salaamaaleykum.
Waaw. Kii du Patin?
Naka moom?
Patin gi.
Maa ngi nii.
Waaye namm naa la.
Waaw, maa ngi fi rek.
Ci loo ne?
Sant bu baax.
Installe-toi bien, ça va?
Waaw, ça va, ça va.
Mais gëj naa la gis de.
Waaye maa ngi nii rek.
Gisoo sama benn doomu ndey laa doon woo, coupé ko sax, xaaral, allo Ada, et dinaa la rappeler. D'accord.
Ah, yow moom bëri nga crédit, da ngay wax nii de doo coupé.
Waaye gis nga, parce que am benn tànn biir rek boo xam te ni yow xam nga ne man moom fu ma war a wàcc, xam nga ne foofu daa war a toj.
Dañ la lu ñu la tuddee tànn wala yaay def tànn biir?
Dañ ma ko tuddee, ma noon ci marraine, ma war a woote fii ba Italie, sama doomu ndey war a ñëw, war a indi gàngoor.
Ma ne la yow bul wari tànn biir bi kay, maay chef de délégation bi.
Accu.
Xanaa moom man dese na ma benn boo xam ne mosuma koo fecc. Wuree ka kandax kabine yóbbu Dem kuuj.
Mu ne? Mu ne?
Sa biir bi suy daw. Nga yokk si kuuj kuuj.
Ëpp na.
Xanaa looloo neex.
Neex na. Waaye yow man xam nga kañ laa la fàtte laaj. Sa doomu ndey boobu noonu nga daan àndal fii, nu mu tuddati sax?
Maam Thierno Jala.
Maam Thierno.
Kooku bàyyi naa ko.
Maam Thierno daal.
Ii, kooku du nit.
Lu mu def?
Kooku lu ma metti la def.
Lan la def?
Non boy, man ay waxi maam Thierno moom, maam Thierno na toog tubaab jalaw, man ma toog grand. Xam nga maam Thierno lu ma def? Man imaginer man ma jógee Yaraax ci géej gi pour dem këram, féey ci géej gi, di féey, di féey, di féey ba tubaab jalaaw, ma seen ko seen si balcon mu taxaw, maa ngi ci biir géej gi, maa ngi yëkkati sama loxo naan ko maam Thierno, mu may xool, mu làqatu ma. Yaay bi après yaayam moom mujjee gis na ma maam Thierno gis na la, ma mer parce que man du ma ku ñuy làqatu. Noonu laa nuuruwaatee ci géej gi, jógee tubaab jalaaw pour ñëw Ngor. Géej gi am embouteillage boo xamante ne embouteillage bi 5 heures de temps, man loolu gën maa metti. Noonu laa dévier géej gi féeyaat, maa ngi teeree géeju Banjul bi, géeju Gàmbi bi fa laa teeree. Maam Thierno dama war a làqatu ah.
Waru la làqatu.
Maam Thierno waruma làqatu. Maam Thierno fii ba muy woy salsa fii, ba muy woy salsa soirée kenn du dem, ay benn nit, ñaari nit.
Waaw, Patin.
Man tundu maa doon dem soirée di ko yokk doole.
Patin, Patin, may ma une minute, Patin, Patin, may ma une minute. Ooy Patin, Patin, yow daal lii rek nga bëgg a def sa àdduna nii rek, di wër, di toog, di balaa, di wax, di wax, di wax, te wax yi ngay wax amul bopp, amul génn, amul commencement, amul terminaison. Waaye yow léegi ma laaj la benn affaire.
Waaw.
Yow lan instant yi, yow lan mooy say projet yow?
Samay projet, mais man samay projet bëri na. Man maay l'homme de tous les projets. Samay projet maanaam projet jabar wala projet, il faut ma comprendre li ma investir wala sama projet.
Non, instant yi xam nga ni yow war nga am projet, tu es appelé à devenir père fondateur, éducateur, mais am na ay projet yoo xam te ni war nga ko teg.
Waaw, man projet yi ma teg bëri na. Man samay projet ay gaynde, ay bukki, xam nga maay seen ambassadeur.
Le
Ay gaynde, ay bukki. Deuxièmement, wax dëgg Yàlla, lu gën a nekk sama projet, yóbbu sama papa ak sama yaay màkk, parce que man màkk jaratul ma fay dem di aji, parce que ku aji màkk 2400 fois, xam nga loolu du lu ndaw. Ah.
2400 fois.
Laa dem màkk. Man ba may dem màkk, ba may dem di aji, boobu du sax tey, boobu 6 at la, 6 at laa am ma dem.
Waaw, may Ma may ma ñu waxtaan tuuti entre, nekkatul sax entre copine yi nii, mais nekk entre grand frère ak petite sœur.
Waaw.
Ndax dëgg la, puso xale da koy for, waaye mag itam da
Mag da koy ah lii, loolu kay, loolu xam naa ko. Man for naa fi benn puso, puso bi wër nañ ko 10 ans, ñu ngi wër puso bi. Puso bi 10 ans laa ko wër. Gars yi di wër puso bi, di wër puso bi, benn wax bu am ñu koy wër, di ko wër pendant 10 ans ma for.
Déglu ma, man dama sonn sax, tu commences à m'énerver ak say wax yi, say fen yoo xamante ne amul bopp, amul geer.
Yaa ngi exagéré de.
Ah, exagéré wu ma.
Déedéet.
Xam nga man dëgg moo ma yàq.
Waaw.
Moo dëgg fekk fa la may waaye déglu ma rek ñu waxtaan tuuti.
Waaw, mais il faut nga mesurer say parole, bu ma waxati da ngay fen.
Amul benn problème, waaye déglu ma ñu waxtaan.
Waaw.
Gis nga Patin, àdduna boo ci nekkee dangay xàmmee, ràññee, ndax àdduna moo lay déglu. Yenn wax yi nga xamante ni nii amul bopp, amul genn, mën naa ñàkk. Instant yi war na woon na la fekk nga nekk benn responsable boo xamante ni royuwaay nga. Ku la gis dalay naw, ku la gis dalay bëgg, si sa kàllaama, si say jëfin, si say doxin. Mais yow foo waxee ñëpp dar seen làmmiñ, loolu du avenir. Te ëllëg say doom mën nañ ko xasee mbaa sa jabar. Te man instant yi yow sama grand frère nga, war nga ma jox le moral de leçon. Waaye yow tey instant yi boo fi taxawee dama wax, du ma la déglu, ndax damay xam ne yow lépp loo wax ay kat ci kese la, ay fen yi kese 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 kese.
Waaw, yow.
Waaw.
Xoolal, dama lay wax nag ñaari affaire. Man Dama ñëw, xam nga, c'est que Sénégal yéen lii moo leen yàq. Yéen dañ leen di wax dara pour ngeen jëlee fa xam-xam, mais du ngeen gaaw a am xam-xam. Man rus naa toog ak yow jigéen di ko wax loo xamante ne du dëgg. Gis nga man dama lay expliquer, gis nga man, xam nga man kan moo nekkoon sama jabar? Xam nga lu tax ma bàyyi ko? Du wax dëgg. Xam nga Jennifer Lopez? Xam nga Xam nga, dama lay laaj, xam nga ko?
Laay man. Jennifer Lopez xam naa ko.
Moo nekkoon sama jabar, ñu sëy maak moom, am nañ 19 doom.
Gis ne kii nee naa gis ne patin doy na. Man xaaral, sama xel bi yëpp a ngi ca tànn biir ba. Xam nga lan la, lan da ngay mën nekk sama kër fii, sama kër la, c'est chez moi, nga wax ak man dëgg. Yow Jennifer Lopez dafa xam sa maam, dafa xam sa papa, dafa xam sa fu Sénégal féete. Xam nga lan laa lay yëgal?
Waa déglu.
Waa déglu ma fi, bu sa amatoo loo fi wax, dama bëgg nga noppi te nga jug nga abal ma. Man ku dul wax dëgg mënu ma defal.
Waaw Léegi dégg naa, dinaa jóg, mais dinaa la wax benn affaire. Bu ma ne xamul sa papa nag, ndax Jennifer xam na sama papa, ndax sama papa demoon céet ba. Est-ce que xam nga ñaata laa ko may may bu njëkk? Ah, xam nga ñaata laa ko may may bu njëkk? 17 475. 17 500 lañ laa dem, ñu dem foofu. Sama papa ba muy dem, ndekete benn téeméer bi dafay jënd ndox.
Yow nag jot nañu enterré la fële.
Sama papa ba muy dem, dama lay Sama Dama lay wax, sama papa ba mu koy yóbbu, scooter bu doon yóbbu sama papa États-Unis dafa paane Maroc.
Nu mu tudd? Scooter.
Scooter am léegi, loolu léegi la rek. Am na, xam naa yoon boo xamante ne scooter ngay yor, da ngay daw di daw ba biir États-Unis. Boo ñëwee, scooter yu am anti désert yi, xam nga ñaar lay jar? 7 millions. Moo yóbbu sama papa ba foofu. Sama papa dem joxe may bu njëkk, ñu may ko, ñu muur ko, mu ñëw fii. Ba mu ñëwee fii, lu mu njëkk wax sama mag bu jigéen bi.
Yow nag je commence à rendre compte lii feebar la, te yow il est temps ñu faj la. Xam nga lan laa lay yëgal? Man dama sonn ci wax ji, j'en ai marre. Dugal nga abal ma sama kër te bu fi ñëwati tant que yow faj woo. Jugal.
Yow
Jugal, comme que yow li ma lay wax mënoo ko dégg, dama bëgg nga jug.
Waaw, Dinaa la wax nag ñaari baat dinaa
Jugal. Amoo loo may wax, dama ne la nga jug sama kër, nga génn abal ma, jugal.
Ok.
Waaw, jugal génn sama kër. Am ni mën naa si dëkk di ñëw di ma làkk ay bonbon rek.
Yow neexoo ma dara, doo tax lu di xeesal ak sa ak ngay mel ni ku nekk ci Saint-Valentin. Ngay mel Yow xala, dama lay wax dara, wax ji su jeexul maa la fekk ci sa kër, mais damay violé sa domicile, dama lay ñuus léegi.
Nga génn sama kër. Ci biti fii moom bu fi Bu yeboo yow daal nag maa abal rek.